Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal, waa àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di ziar, di leen màggal, di leen ñaanal jëf, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax, di dellu di tuubaat taxaw yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw seen kanam, donte ñoo fi war a taxaw. Tey nag dañoo ñëwoon pour présenter leen lu bees loo xamante ne ni mu ngi sa Lamane TV. Balaa loolu nag, dañuy ñaanal jàmm yéen ñi nga xam ne yéen a nekk suñu abonné depuis ay at, ba muy neex ba muy naqar yi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a continuer, parce que yéen yéene ñi nga xam ne yéen ñuy dooleel. Tey nag ñu indi leen ñu bees yoo xam ne nekk si biir Lamane TV. Muy lan? Muy ba ñu amee Lamane TV, ñu am Lamane décoration ci lam ci décoration yu yaañ yooyu nga xamante ne nii jigéen ñu baax ñu sel ñi ñoo koy féetewoo di ko defar. Bu ñu si limee ñett rek, ku ci mel ni Soda Diarra Kane, soxna président voilà, ak benaat ak bi nga xamante ni mooy Lamane photographie. Bu ñu ci limbee ki nga xam ne mooy Baye Lamane, day tëj wax yi. Kon Lamane TV si boppam am na ñetti bàngaas, muy Lamane TV, Lamane photographie ak Lamane déco. Kon gars yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, parce que yéen ñi nga xamante ni yéen ñu dooleel. Lan la ñu sàkku seen nag suñu service yi, ànd leen si ak ñun si kaw ak ci suuf, si biir ak si biti, ci liggéey bi partout. Mooy lan? Mooy képp koo xamante ne soxla nga waa Lamane Déco, wooñu. Ku soxla waa Lamane photographie, wooñu. Lamane TV, ku am benn programme booy couvrir, boo ñu waxee, incha Allahu rabbi dinañ ci ànd ak yéen. Kon gars yi, yéen ñi nga xam ne yéen suñu abonné, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, parce que tamit yéen yéen ñi nga xamante ñii yéen ñu dooleel. Ginnaaw loolu, képp koo xamante ne nii bëgg nga ay plus d'information, mën nga woote ci numéro téléphone yi nga xamante ne nii moo daw ci baar bi, lu ci mel ni 77 280 09 51, ak beneen bi nga xamante ne mooy 77 204 94. Képp ku ñu soxla, mën nga woote si numéro yooyu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm. Gars yi, jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñi safoo. Man nag boole ma gisee jar ko may présenté wu, man la Mame Diarra bu Lamane TV. Tey nag dañ leen a indi lu bees taax, muy Lamane Déco. Ñu am mariage, baptême, cérémonie bu mu ci mën a doon, bu ngeen ñu wooyee si numéro yii daal di ngeen di jot, mu di 76 424 03 02. Voilà, loolu leen leen tey si lu bees. Ñu leen di jaajëfal, di leen wax na rek di leen ñu yàgg di ñu topp, parce que yéen a ñuy doyal, sans yéen ñun duñu dem.